Dem leen abonné ci chaîne bi ngir mën a jot ci suñu offre yu bees yi. Merci. Dem leen.
Salaamaaleykum waa seen bi, ñu leen di ziar bu baax a baax a baax. Seen tey offre d'emploi, placement et recrutement. Ñu leen di présenter benn profil bu bees, cuisine la ak linge. Adresse baa ngi nekk Bel Air, horaire bi définir, salaire aussi définir. Dañu soxla aussi koo xam ne da nga ci am expérience, da nga tàmm liggéey ci kër, parce que kër la quoi, kër ngay liggéey, da ngay ménage, di def linge quoi, pour trois enfants. Waaw, aussi tamit aussi am na benn espace jardin boo xam ne da nga koy faral di roose.
Waa seen bi, léegi offre baa ngi noonu, man ngeen ko xool bu baax, après ngeen dem postuler, te ngeen bañ a fàtte aussi di abonné, activer la cloche pour ngeen mën a jot yeneen offre yu bees yi. Te aussi ngeen bañ a fàtte di commentaire ak di activer like bi, di ñu mën a jox seen xalaat ci seen bi ni muy doxee. Merci beaucoup.